Bu ma leen waxee, africain yi dañoo bëgg di souffrir loo nit. Ñaari couple la woon. Couple yi ñu ngi extérieur, maanaam nekkuñu Sénégal, mais ñaari couple yi dañoo am doom. Léegi ñoom ñuy xëy liggéey, ñoom ñaar ñëpp amuñu ku leen di téyal xale yi, ndax jël foofu jànk bu lay liggéeyal téyal la xale ak yor sa kër dafa cher, xaalis bu bari la. Léegi amuñu pexe, ñoom ñaar ñu fexe def tout ba wut si bon fi nga xamante ni mooy Afrique. Wutuñu xale de, ab mag lañu wutu, mag bu xaw a màgget, nga xam ne mag la. Ñu jële ko Afrique, yóbbu ko ba foofu. Ñu yegg, ñu ni kooku: ñun de dañuy liggéeyi te dañoo bëgg ku ñuy jàppale, liggéeyal ñu, di ñu téyal xale yi. Ndaw si tàmbale liggéey bi foofu di yor xale yi. Xale yi rek la ñu waxoon ne moom lay yor, mais dañ koo sas liggéeyu kër gi yépp. Mère bi moo yor togg ba, moo yor fobeere ba, moo yor xale yi. Léegi liggéeyu kër gi yépp moom moo koy liggéey. Ñoom bu ñu xëyee dem liggéey, mère bi di liggéey rek, continuer di liggéey. Dërëm bu gën a yomb sax, bu weer dee duñ ko ko jox. Moom mu ne patt rek noppi, muy liggéey di liggéey ba xale yi màgg. Mère bi dem ba am fa 10 ans, maanaam 10 at. Ñu xëy ñu ni ko: mère bi, dangay arrêté, dañ laa war a yóbbu nga ñibbi, ndax xale yi màgg nañu, amatul liggéey ci kër gi. Ñu dem jëndal ko ay yére, quelques yére, fayal ko billet d'avion bi. Mère bi di xaar, mu ni xam naa nañ ko jox xaalis salaire am. Léegi mère bi mu ni leen: yéen laay xaar, man nekk naa fii 10 at, ndax du ngeen ma fay? Ñu ni ko: fay pour lan? Fii nga doon lekke di naane, fii jëndal nañ la yére, ngay laajte wat xaalis? Amuñu xaalis bi ñu lay fay, waruñu la fay, ndax fii nga doon lekkee di naan, lii lañu am, fayal nañ la billet d'avion bi, jëndal nañ la ay quelques yére. Mère bi mu ne ko: kon du ngeen ma fay? Ñu ni déedéet. Mère bi ci la génn nag ne docceet, wut ñetti nit ñoo xamante ni tase nag ñoom ñuy africain, mu expliquer leen problème bi. Ñooñu nag ànd ak yërmande jàppale mère bi. Ñu ne kii dina la fay sa xaalis, bu dee problème bi nii nga ko expliquer noonu la amee, dina la fay sa xaalis. Ñooñu jàppale ko mu dem ci yoon. L'état jot ci problème bi. Mu jotee ci problème bi nag, mère bi expliquer ba ñoom ñu dégg mère bi lu mu wax. Ñu dem calculer 10 at yi, maanaam 10 at, 10 ans li yi mu war a fay mère bi xaalisam ak taxe yi mu war a fay pendant 10 ans yi. Ci lañ calculer, affaire bi daal di ëppi loxo, mu doon problème bu rëy nag. Ñoom ñu jaaxle nag, te ñoom ñoo ko def noonu exprès, ndax du ñu jël jànk bu ndaw, dañoo jël ku mag ki ñu xam ne kii jàngul jongul. Loolu la ñu tefoon ne loolu moo am, ndax bu ñu jëloon jànk bu ndaw, kooku dina leen yuuxu, nekkal leen di defanteeg ñoom. Mais ku mag la ñu jël, ñu xam ne kii du mujj fenn, ndax kii mag la te amul mbokk. Looloo tax ñoom ñu def ko. Gis ngeen, bu jëloon 10 000 euros sax jox ko mère bi wala 15 000 euros, kon wax ji du jóg. Mais deful loolu. Te gis ngeen état ci boppam li mu jot a calculer, ñoom ci boppam daanu nañu ci biir kàmb, nañu perdre lépp. Du lii laay waxati ci wàllub jànk yi fii ci Sénégal. Bu ngeen jëlee jànk yi, def leen jànk yi comme seen rakk wala seen mag boo ko magee. Bàyyi leen di toroxal nit ñi. Xawma lu tax ñun jigéenu africain ñu bon. Di nga gis ku nekk fële extérieur wàcc si fii, bu wàccee fii jël ay xale ne kaay leen, dama leen di wutal liggéey, yenu xale yi yóbbu ci Europe. Bu ñu yeggee Europe, jël passeportu xale yi denc ko, di liggéeyloo xale yi yëfi caga. Loolu baaxul, bàyyi leen di def loolu. Ci la ñuy wax xale yi, xaalis bi ñu leen paasal ngeen ñëw ba fii, xaalis boobu da ngeen koy fay. Te li ngeen koy fayee mooy lan? Il faut ngeen jaayu, ngeen remplacer xaalis boobu ñu leen paasal billet d'avion yi. Looloo tax jigéen ñu bari seen mbokk yi duñ leen mën a jot téléphone, ndax bu ñu génnee police da leen di jàpp, ñu ngi leen di tëj benn place di leen tëddee, ndax liggéey ci seen liggéey bi ci boppam liggéey jaayu la, dañuy jaayu. Xaw ma lu tax africain yi ci boppam bëgg a souffrir loo nit, xaw ma lu tax loolu.